Alhamdulilah, soxna Rama, ñu ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo sa caméraman yi, di leen dalal, di dalal képp koo xam ne rek mu ngi bàyyi xel émission bi, moo xam ci lu jege, ci lu sori. Ñu ngi leen di wax rek asalaamaaleykum.
Ginnaaw bi nga xamee ne rek nuyoo nga ba pare, ñu daal di ñëw rek ci li nga xamante ne rek mooy waxtaan bi. Xam naa tey nag fi ñuy accès suñu waxtaan rek mooy li nga xamante ne rek mooy néew kàttan, ndax seetlu nañ ne bëri na lool jamono ji li muy dal, surtout ñi nga xamante ne mooy ndaw ñi, ñoom la gën a sonal jamono ji. Te bu njëkk dañoo gisoon ne ñi nga xam ne ñi ngi commencé di jël âge, muy mag ñi, ñoom la daan gën a sonal. Ñu gis ne jamono ji si ndaw ñi la gën a bëri luñ koy nemmeeku. Lan nga yaakaar ne tey moo waral loolu?
Alhamdulilah, soxna Rama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Laaj nga nag question bu yaatoo yaatu, bu jare jël temps tamit pour leeral ko, ndax néew kàttan dafa sonal askan wi yépp, mën naa ne sax àddina wërngal këpp, ndax ni ko nit ñu ñuul ñi di jàmbatee, noonu la ko naar yi ak tubaab yi aussi di jàmbatee. Beneen bi ci des mooy jàngoro la boo xam ne xàmmewul buur, xàmmewul bàddoo la, xàmmewul sëriñ, xàmmewul taalibe, ba ci président sax. Képp koo xam ne yaa ngi dund rek, néew kàttan mën na la gane si. Li koy waral nag, ay mbir yu baree baree bari moo koy waral. Dañ ciy jiital lekk gu doy waar gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy lekk. Bu njëkk mag ñi dañ daan bay di dundee, nga xam ne li ñuy lekk lépp lu naturel lay doon, du mën a yàq seen organisme yi. Moo tax bu njëkk da nga daan gis koo xam ne day sëy ba 100 ans. Da ngay gis ko am 100 at bu njëkk wala 90 ans, ñu ne la tey mooy ngénte, te fekk doom ji moo ko jur. Waaye léegi pour nga am 65 ans wala 70 ans am doom sax lu jafe la, parce que lekk yi ñoo baaxatul, yàq organisme yi carrément. Beneen bi ci des mooy naan yi tamit, muy boisson yi nga xam ne dañ koy importer ak yeneen yi nga xam ne dañu koy naan, ay industrie di ko liggéey di ñu ko jox te xamuñ nuñ ko liggéeyee. Yu ci baree bari day yàq organisme. Boo xoolee même légumes yi sax, niñ koy bayee léegi ak niñ ko doon bayee du benn. Fi mu toll nii dañ cee def ay pesticides ba nga xamante ne nii daanaka nit ki day lekk rek pour suur, mais amatul njëriñ. Donc loolu bokk na ci li gën a waral néew kàttan ci wàllu sëy. Mais ginnaaw loolu, feebar yi nga xam ne mooy gane si yaram, mën a nekk nag ci diggante karawu bopp ba ci tànk, lépp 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 day joxe néew kàttan ci wàllu sëy. Dinañ ci jël rek quelques feebar ñu jàngat ko. Lu ci mel ni tension. Tension, képp koo xam ne yor nga ko, deret ji day tag ci yuur gi, maanaam yuur gi day bloqué sang bi. Te ku nekk xam na ne maanaam deret ju rapide ak circulation sanguine bu baax mooy tax, ak veine yu baax mooy tax awra di gaaw a jóg. Léegi nag su deret ji bloqué ci cerveau bi, deret jooju moo waroon a ñëw pompe sexe bi mu mën a jóg. Loolu day tax ki nga xam ne dafa am tension, ay cëram day nagam. Su boobaa maanaam pour mu jógal du ko yomb. Tension boobu tamit du yàq cerveau bi rek, mais day yàq organisme bi yépp, jàpp cëram yépp, rawatina ñi nga xam ne dañuy jël ay comprimé chaque jour. Booy jël comprimé ci wàllu tension, moo xam ngay mag, moo xam ngay xale, boo demee ba am 3 mois yoo xam ne chaque jour nga jël comprimé, boo làmbatee sa kàttan doo ko fa fekk. Moo tax ñu bari ñu ngi yoom tey, mënatuñ dara ci wàllu sëy, garab yooyu ñuy jël moo leen ko waral. Ginnaaw tension, ñu ñëw ci diabète. Diabète aussi même chose bi lay def, parce que diabète suukar su bari la ci yaram. Suukar su bari sus ci yaram day dem ba day niinal deret ji, maanaam deret ji mën nay daw nii di circuler, mais du am kàttan, day faible. Beneen bi ci des mooy pancréas bi, ni mu koy yàqee noonu moom suukar si, noonu lay yàqee yeneen organisme yi. Ba tax na képp koo xam ne am nga diabète, pour sa awra jóg du yomb, wala bu jógee day nooy. Léeg-léeg sax mën nga toog ay fan doo am appétit sëy, parce que da lay wóor ne boo demee ca lal ba doo fa def dara. Donc diabète bokk na ci li gën a garaaw ci néew kàttan ci wàllu sëy. Ginnaaw loolu aussi ñu ñëw ci li ñuy wax drépano. Drépano nag dafa am ñaar, dafa am AS, am SS. AS bi nag taxul koo garaaw trop ci wàllu sëy, mais SS bi, képp koo xam ne yor nga ko, rawatina Yàlla dimbale la nga yor benn awra bu mag, pour nga sëy day jafe. Waaw, boo yoree awra bu ndaw sax mën nga ci négocier léeg-léeg, mais bu sa awra magee, ndax mbiram awra moom mbiru Yàlla la, Yàlla mooy joxe, mooy sédd ku nekk lu ko soob. Mais képp koo xam ne sa awra tàmbalee na 18 centimètres jëm kaw, boo yoree drépano SS bi, pour nga jógal sax problème lay doon, wala mën nga jógal, jógal boobu du rees. Léeg-léeg nga dégg kuñ la ne day jébbale soxnaam, wala benn célibataire boo xam ne amul soxna di sàcc di sëy, awra bi jóg të wàcc, mën na jóg guddi gi yëpp të wàcc. Loolu drépano SS moo koy def. Te loolu boroom xam-xam yu bari yuy woote woo xam-xam amuñ ci benn xam-xam. Même bu dee médecine bi sax, dañuy am benn veine bu ñu laal ci suufu awra bi, su ko defee pour awra bi mën a rees, mais loolu baaxul, balaa nit ki di jógalaat day metti. Mais ñun moom ci kàttanu Yàlla, ci xam-xam yi nga xam ne xam nañ ko, benn ndox rek la ñuy jël sotti ko ci awra bi rek, mu dal di seey, mu dal di wàccaat complètement. Donc loolu xam-xam la, moo tax mbiri kàttan du lu ndaw.
Kenn waru cee dem ci ay làmbatu, da nga cee war a am xam-xam bu wér a wér a wér soog cee sóobu pour ñi ngay faj mën a gis résultat. Beneen bi ci des mooy cardiaque. Cardiaque aussi baaxul ci sëy, parce que cardiaque day tax organisme nit ki yi maanaam faso. Ba tax na sax boo gisee ku am cardiaque muy seetaan ay làmb wala ay football, dañ naan ko na am lu mu def ci gémmiñ gi di ko màcc pour organisme yi di yëngatu, pour muy doxal bopp bi psychologiquement pour bañ a am crise. Parce que cardiaque, képp koo xamante ni am nga yenn bànneex yi wala nga am yenn naqar yi, sa cardiaque mën na déclenché wu. Moo tax képp koo xam ne am nga cardiaque ci wàllu sëy, war nga mën a moytu yenn préliminaires yi, parce que préliminaire dafa neex trop ci sëy, te jigéen ñi bokkuñu, dañoo wuute. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo am plaisir trop, ñooñu nag boo songook ñoom ci yenn plaisir yooyu nga yor cardiaque, mën na la daane ba mën na la escanté. Moo tax ñi nga xam ne dañoo am cardiaque, bu leen seen crise ñëwalee, mën nañ toog lu yàgg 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 duñu sëy. Cardiaque baaxul ci sëy.
Maanaam jigéen ñi dañoo gën a neexante daal maanaam.
Exactement, parce que jigéen ñi, loolu moom Yàlla moo ko bind, lépp a wuute, même ci góor ñi am na ci, mais ci jigéen ñi ci la gën a fësee. Da ngay gis ko yor ñetti jabar wala ñeent, su demee ci premier jabar bi peut-être mën na faa def une minute deux, mais su demee ci deuxième bi mën na fa def ba 15 minutes, 20 minutes. Loolu liy waral loolu mooy jigéen ñi ñu ëppante plaisir. Voilà, te jigéen bu fekkee dafa am plaisir, yenn plaisir yi, booy sëy ak moom da ngay gaaw a daanu, comme ni ñu koy waxee. Saa yoo yëgee yenn plaisir yi rek, daanu moo ciy topp. Moo tax jigéen ju am plaisir bu baax en général mooy jigéen ñi nga xam ne duñ doyal ci sëy. Mën ngaa sëy ba sonn mais duñ ci doyal, parce que toujours ñoom dañ lay jox benn plaisir boo xam ne yow doo ko àttan. Su ko defee rapidement da ngay éjaculer, fekk ñoom, voilà, fekk ñoom duñ jot seen bopp. Loolu bokk na ci li koy waral. Ginnaaw loolu nag, am na yeneen i feebar yoo xamante ne nii surtout sax fii Sénégal moo leen gën a sonnal, muy li ñuy wax ndoxu siti ak hémorroïde. Ñaar yi moom dafa sonnal sénégalais yi lool lool lool, te dafay téye kàttan bu baax a baax. Ñu ñëw d'abord ci ndoxu siti. Ndoxu siti ñaari façon la. Dafa am ndoxu siti boo xam ne ci ndox la nekk, ndoxu nit ki rek la nekk. Boobu mooy génne en général ay ër, ay xam, ay picc, wala di la def yenn xasan yi. Boobu en général jafewul a traité, donte ni ñu bari nag ñu ngi woote woon ne am nañ garab bi, mais boo songook ñoom déception rek nga ciy jëlee. Donc ndoxu siti bi nga xamante ne nii moom mooy téye kàttanu góor, boobu la sénégalais yi maîtriser wul. Ndoxu siti boobu ci deret lay nekk, kooku par gène lañ koy jëlee. Maanaam da ngay gis ñaar ñu am ndoxu siti bi, muy jëkkër ak jabar. Su ko defee ñoom ñaar bu ñuy sëy, ndoxu siti bi day xëcc ci kii 100%, xëcc ci kii 100%, muy 200%. Ba tax na garab dëgg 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 mooy tax nit ki jël gis résultat. Mën nga dem ci 100 sëriñ, jël 100 garab, mais day mel ni jëloo dara, parce que ndoxu siti boobu maanaam ñu ko maîtriser fii ci réew mi daf fi manqué. Ñu bari ñu ngi wax ci ndoxu siti mais xamuñu ko. Ndoxu siti boobu nag, ni muy manifesté woo ci nit mooy day lekk sidditi awra yi, moom lay lekk. Moo tax góor ñu bari boo waxtaanee ak ñoom dañ lay wax ne ñoom seen awra day peer, di dellu ginnaaw, di gën a tuuti, di gën a ndaw. Loolu ndoxu siti bi mooy lekk siddit bi. Su ko defee nag day dem ba nit ki pour mu jógal carrément sax day jafe, wala même bu jógee awra bi mën na dëgër këng ba mu jàpp ne mën na sëy, mais une minute 30 secondes, 15 secondes rek mu éjaculer. Donc ndoxu siti boobu baaxul ci góor. Ndoxu siti boobu ba tey mooy jàpp man yu góor di ko lakk ba nga xam ne mën na sëy 5 ans, 6 ans, 10 ans du am doom, parce que wallax njaan yi mu war a génne pour Yàlla bind ci doom moom day lakk ba seey. Day jàpp jigéen tamit di tàng naq bi, di lakk man yoom, mu sëy lu yàgg du mën a am doom. Ba tey ndoxu siti boobu mooy tëj règle jigéen, du génn, wala boog buy génn ànd ak douleur bu méttee méttee méttee. Ba tey moom moo koy def. Ndoxu siti boobu mooy déclencher li ñuy wax arthrose, rhumatisme, nerf sciatique ak goutte. Moo tax docteur yu bari boo demee ci ñoom ne leen damaa yor nerf sciatique wala damaa yor arthrose, duñ xam lu ko waral. Ñu lay dóor ay pommade ba nga sonn, fekk base bi mooy ndoxu siti. Donc ndoxu siti boobu moo gën a gën a gën a sonnal li nga xam ne mooy sénégalais yi, mais aussi africains yi. Bu dee ci tubaab yi tamit ñu ngi koy gis comme ñun niñ koy gisee, mais ñun ni muy manifesté woo ci ñun bokkut ak ñoom ni muy manifesté woo ci ñoom. Sénégalais wala africain bu yoree ndoxu siti bi, li nga koy njëkk a xàmmee mooy bët yi day xonq cur, yaram bi di tàng jër, wala suufu tànk yi di tàng jër. Am na ñoo xam ne seen diggante baaraami tànk yu ndaw yi dafay def ay tooy tooy, ay weex-weex, li ñuy wax pied d'athlète, tout le temps muy tooy. Rawatina ñi nga xam ne dafa bëri lu ñuy tooyal seen tànk wala ñuy sol toujours dàll fermé, kooku pour mu wér du yomb. Donc ndoxu siti boobu moo gën a garaaw ci joxe faiblesse sexuelle. Bu ñu jógee ci ndoxu siti boobu, ñu ñëw nag ci hémorroïde, parce que ñoom ñaar en général du ñuy tàggoo. Hémorroïde nag li koy yokk di joxe bokk na ci ñàkk a def activité yu bari. Beneen bi ci des mooy di toog lu bari.
Waaye tamit lekk gu bon gi, maanaam xëy ndékkee loo xam ne day ànd ak fëriñ, muy mburu, nga añee ceeb, bëgg a reeree yàpp yu diis yooyu nga dajale ci sa biir, te sa organisme yi nekkuñu organisme yoo xam ne yu jeune la, yu am doole la pour mën a reesal lekk gi. Loolu mooy indi lu ci ëpp hémorroïde. Su ko defee nag, hémorroïde ni muy manifesté woo mooy dafa am ñaar: dafa am bu ne ci biir, ñu koy wax interne, am boo xam ne day génn ci anus nit ki fi muy demee toilette, ñu koy wax externe. Interne bi nag day def benn ngelaw lu bari ci biir bi, nit ki biir bi di ballonné, di ngelaw toujours, léeg-léeg sax muy ngelawal. Des fois mën na ko jural seere bu metti. Am na ñoo xam ne soo waxtaanee ak ñoom te nëbbuwuñ la, dañ lay wax ne man damay toog 10 fan du ma dem toilette. Am na ku fi toog nee na ma 15 jours lay to am doog a dem toilette. Nga gis ne kon loolu lu méttee métti la. Léegi nag lekk googu di yàgg ci biir bi, su yàggee day xeeñ, di jaar ci gémmiñ gi di génn, ñu koy wax mauvaise haleine. Ngay borosu, di yëy si ngom, lu ne nga def ko, fekk mbir mi du ci gémmiñ gi, dafay jaar rek, mais ci biir bi la. Parce que normalement lekk li nga lekk tey dafa war a génn tey wala mu génn suba. Waaye bu fa toogee 4 jours, 5, kooku moom kenn xamut lu muy yàq ci sa yaram. Beneen bi ci des mooy boo xiifee sa biir day jooy. Su ko defee nag, bu yàggee mën na génn nag ci suuf fi ngay demee toilette, def fa lu mel ni benn picc. Am na nag fu muy toll, opération moo ciy tane. Waaye su fekkee ne dafa génn génn bu yem, ñun am nañu ay pommades yoo xam ne soo ko ci diwee rapidement day wér, te aussi du la infecté, parce que ñu bari dañ lay jox ay sunguf naan la def ko ci, te sunguf da koy infecté. Ba tey loolu mën na la indil li ñuy wax infection tamit. Moo tax mbir yi dafa laaj xam-xam. Ñu bari ñu ngi naan man dañ maa liggéey, sama yaram day diis, su ma tëddee du ma gaaw ya, fekk du dara, hémorroïde kese la. Hémorroïde boobu, bu dee wëykat nga wala koo xam ne day liggéey ci ay wàllu son, wàllu njàng ak yooyu, mën na dem ba rey baat bi, parce que day téye organisme baat bi. Bu ko defee voie orale bi dootul fort wala day yàqu complètement, changé. Wuykat yu bari fi mu ne seen baat kenn xamatul lu muy niru, fekk hémorroïde moo leen jàpp. Hémorroïde lu doy waar a doy waar la ci yaram, te nag dajeeg nit ku ko yorut, c'est très rare, lu jafe la. Bu dee jigéen la ju yor hémorroïde, bu sëyee ak borom këram ba pare, ndox mi day génnaat, mën na yéex a jël ëmb lool. Mu koy jiiñ lu ne, ñu naan rab la, di ko sangaka takk, di jël xaalisam di caaxaan rek, fekk li ko dal du mbiram ay ñaan ak yooyu, mais mbiram faj la. Faj dafa am, ñaan am. Ñaan yi nag, man li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom tëlewuñu dara ak njabar gi ñuy def ak jinne yi ñu jàpp ne moom mooy régler mbir mi. Mbir mi du loolu. Dafa am ñaari domaine: dafa am mbiram ñaan, am mbiram faj. Kii ñaan, boromam lay jëflanteel, ñaan Yàlla directement, wala mu xool ku ko tane mu ñaanal ko Yàlla directement ci façon bu légal. Mais gars yi moom njabar képp ci la ñuy yëngu. Loo wax ñu naan sama jinne jeeg jinne diw ji. Jinne mënalu doomu aadama dara, ñoo moom a yem ci Yàlla, ay jaam lañ comme mu ñoom. Su fekkee ne dañoo am soxla, ñun ñëpp, ñun ak jinne yëpp, ci Yàlla lañ war a jublu. Yàlla mooy saafara mbir yi. Donc loolu aussi gars yi war nañ ci bàyyi xel trop. Donc ci tënk daal, néew kàttan ci wàllu sëy, bépp feebar boo xam ne ci cër la nekk ci organisme, même tànk bu rëq sax mën naa tax nit ki du jógal, parce que day nekk mettit, te sëy àndut ak mettit, day dox ci psychologie bi. Sëy daal, pour nga mën ko def normal, jëmm ji day wér, awra bi wér, parce que ni awra di feebare, ni jëmm di feebare, noonu la awra di feebare. Bëri na ñoo xam ne boo xoolee seen jëmm ci kaw ba ci suuf, amuñ benn feebar bu leen di teree sëy, te pourtant pour ñu jógal sax problème lay doon, wala bu ñu demee 30 secondes la ñuy sëy pare, fekk seen awra moo am problème. Te awra bi liy waral problème yi bokk na ci li nga xam ne xale yi dañ ko jógtee, muy masturbation bi ñuy def. Nga xam ne da ngay toll ci sëy te amoo soxna, wala am nga soxna mais bokk leen fu ngeen nekk. Su la yëg-yëgu sëy ñëwalee, nga jàpp sa awra di ko fooye. Fooye googu nga koy fooye nag dina yàq say siditi awra, dina dëngal sa awra, dina la jox éjaculation précoce, faiblesse, mën na dem sax ba ci impuissance sexuelle. Donc ñu baree bari ñu ngi faible tey, di wër fu ne, lu ne ñu traité woo ko, fekk liñ génne ci sperme moo jaaduwul. 2 fan 3 yu nekk nga masturbé wu, ñii di ko def ñeenti yoon, ñii di ko def juróomi yoon, loolu moo leen di jàpp ba suñu amee soxna duñ ci mën dara, wala buñ ci mënee dara quelque temps rek dañuy dal di tëli.
Lan mooy différence su masturbation, éjaculation, masturbation ak éjaculation ci jigéen?
Exactement. Xam nga ñiy def masturbation, seen loxo la ñuy jël di ko foye. Loxo éponge moo nekk nii ci kaw ba doo gis yax yi ci biir, mais ci biir ay yax yu ñaw ñoo fa nekk. Yax yu ñaw yooyu nag, boo koy def ay aller retour ci sa awra, su yàggee nag day rey sidit, da leen di dagg yenn yi, yenn yi mu daal di leen nagamloo ba ñu dëgër, ba nga xam ne pour deret jaar ci sax, pour awra bi jóg day jafe. Loolu nag moo tax éjaculation bi nga xam ne da ngay jël sa bopp di ko fooye ak éjaculation bi ngay def ci jigéen du benn. Bu dee éjaculation booy def ci jigéen, tant que yaa ngi koy mën di ko def normal, amul benn danger bu mu lay indil. Seulement nag li baaxul mooy sëy lu bari. Sëy lu bari moom baaxul ci góor, moo xam xale la, moo xam mag la.
Saa yooyu sëy lu bari, par exemple chaque jour nga sëy ñetti yoon, ñaari yoon, su yàggee dootoo ko mën. Sëy dañ koy contrôler, dañ koy régler, parce que mbir mi du lekk du naan. Da ngay fexe rek ba di ci dem ni nga ko mënee ak xel mu dal, boole ceeg tamit di def sport. Bu ko defee sa yaram mën a wér, wér gi nga xam ne moom nga soxla. Mais lépp loo engagé di ko def ci noo xam ne mënuloo ko wala di ko forcer rek, bu yàggee mu indi la jafe-jafe. Donc ñi nga xam ne dañoo nekk ay marié bees, ñu ci bari dañuy sëy ñaari yoon, ñetti yoon, mais suñ demee ba ci kanam dañuy gis ne dootuñ ko mën. Parce que bu fekkee da nga régler li ngay régler, boo sëyee tey toog 2 jours xam ni ngay sëyee, toogaat 2 jours xam ni ngay sëyee, su boobaa mën nga yéex a am problème. Waaye nag am na benn aspect bu ma bëgg a leeral, muy ñi nga xam ne dañuy wër naan dañuy yokk lu awra. Yokk awra amul. Képp ku ko gëmloo nit waxul dëgg.
Ah, am na ñu fi yokk kay.
Non, awra Yàlla moo ko bind comme ni mu bindee doomu aadama bi, bind ay cëram. Gis nga sa loxo bii, amul kenn ku la ko mën a yokkal. Tànk bi kenn mënu koo yokk. Lan moo tax ñu bàyyi fi cër yooyu di wax awra? Parce que awra dafa nëbbu. Beneen bi ci des mooy arnaque la boo xam ne am na ñu ciy laaj ay 500 000, am na ñoo xam ne ay 1 million lañ leen ciy laaj. Mais suñ la laajee 1 million, jox la benn sunguf wala benn xaatim wala benn pommade, ne la boo ko ci diwee 15 jours dina yokk, nga diw ko un mois yokkuwul, foo koy jooyto? Est-ce que da ngay dem fenn naan sa waay li ma joxoon pour sama awra baaxul? Looloo tax nit ñi di ci arnaqué. Man gis naa ci ñoo xam ne 1 million lañ leen di laaj, ñenn ñi oto lañ ciy joxe. Mais xoolal, bu ñu la joxee traitement bi ne la pour 15 jours la, mën ngaa diwu 6 ans, mais sa awra ni mu tolloon lay toll. Mën na dem sax ba indi la problème, parce que li ngay diwoo xamoo lu mu. Awra kenn mënu koo yokk ci kaw suuf. Yàlla mooy bind kenn ku nekk, mu sédd la li ko sopp. Li am solo nag du awra bu gudd ak bu gàtt. Li am solo mooy jëmm ji wér, nga xam ni ngay jëfandikoo sa awra. Gis nga ñi am awra bi nga xam ne dafa gudd, par exemple awra bu nekkee au repos mën na tàmbalee 6 centimètres dem ba 18 centimètres au repos, nga xam ne jógagul. Ñi nga xam ne nag seen awra bu jógul, 14 centimètres lay tàmbalee jëm kaw, en général pour ñu continuer di sëy lu jafe lay doon. Awra bu mag dafa laaj wér, dafa laaj yaram bu wér péng ak deret ju baax, deretu qualité. Saa yoo soxlaa sa awra jóg, mu jóg. Mais su fekkee awra bi dafa mag te sa deret baaxul, deret ju pompe awra bi rek da ngay am problème am. Moo tax tey boo waxtaanee ak borom awra boo xam ne au repos 18 centimètres la, ñu ci bari buñ duggee 40 ans jëm kaw sëyatuñu. Ñenn ñi 30 ans jëm kaw sax pour ñu sëy day jafe. Am na ci xale yoo xam ne 18 ans lañ am, mais seen awra sax mënuñ cee sëy, parce que awra bi jëmm ji àttanu ko. Jëmm ju nekk dafa am awra bu mu méngool. Loolu fajkat yi xamuñu ko. Fajkat yi koo ci dem ne ko célibataire laa, damaa néew kàttan, da lay engagé di la traité. Te célibataire kenn mënu ko traité néew kàttan. Néew kàttan, ki nekk ci sëy di sëy ak soxnaam, kooku nga mën a xool yaramam. Su fekkee ne yaram bi amul wér, ngeen waxtaan, boo ko mënee ci kàttanu Yàlla nga def wér ci yaram bi. Su yaram bi wéree nag, nga xool pénis bi, pénis bi wér, di nga ko mën a traité, parce que moom mu ngi def acte sexuel. Acte bi mooy dafa mel ni entraînement. Gis nga ki entraîné wul mënta am physique, bu demee ci match bi du fa def dara. Mais kii entraîné, pour nga yokk physique am day yomb. Néew kàttan noonu la mel. Ki nga xam ne mu ngi ak soxnaam di sëy chaque 2 jours, chaque 3 jours, pour nga traité ko day yomb. Waaye célibataire bi nga xam ne mësul sëy, wala bu sëyee tey sàccee sëy, mën naa toog 6 mois du sàcc sëy, wala ki nga xamante ni moodu moodu la, mu ngi bitim réew, mën naa toog 2 ans wala 5 ans wala 6 mois du gis soxnaam, ku la ne mën na laa traité néew kàttan ba mu dañ waxul dëgg, day lekk sa xaalis rek. Néew kàttan ki ko mën a traité wu day toog soxnaam toog, muy jël garab di sëy, mu mel ni kiy entraîné di football. Su boobaa ci lay amee condition. Mais sooy entraîné toog na le, di entraîné toog na le, bés boo duggee ci match mën nga faa def dara. Waaye ki entraîné wul, deful dara, bu duggee ci match mënu faa def dara. Donc mbir yi noonu la demee.
Voilà, donc xam naa rek dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne mooy deuxième question bi, Serigne Ibrahima. Deuxième question bi nag mooy li nga xamante ne rek mooy dañuy gis ne jamono ji bëri na lool ay garab yoo xam ne dañ koy gis, ñu naan garab bi day faj néew kàttan, day faj néew kàttan. Est-ce que garab yooyu wér na? Ak tey ki koy jël tey, yan danger la ko mën a indil, ak lan mooy jeexital bi nga xam ne mën na ko def ci wérgu yaramam ak ci kàttanam?
Alhamdulilah soxna Rama, laaj nga laaj bu ama am solo boo xam ne nag dafa jar leeral bu baax a baax a baax, ndax man li may gis ci garab ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Te garab yi ñi nga xam ne ñoo koy jël amuñ ci benn boo xam ne am nañ ci xam-xam, dañuy am yaakaar ne baax na rek ñu jël ko. Mais tey laa leen bëgg a leeral lan mooy garabu kattan ak lan mooy njëriñam ak ban mooy bu baax. Garabu kattan, képp ku la ko jox ne da lay traité néew kattan, waxul dëgg. Amul benn garabu kattan buy traité néew kattan, du ci tubaab, du ci nit ku ñuul.
Maanaam bu koy faj ba mu wér.
Bu koy faj ba mu wér amul, amul garabam. Xam nga garabu hémorroïde am na, garabu ndoxu siti am na, garabu tension am na, mais garabu néew kattan moo amul, parce que cause yi moo bari. Imagineel ki nga xam ne jëmm ji amul benn feebar, mais awra bi moo feebar, nga jox ko lu muy naan, kañ lay wér?
Awra bi lañ war a jubbanti, normal ko, faj lépp lu ci nekk ci feebar, mu soog a jël garab sax mën a wér. Mais ku awraam am problème ngay faj jëmm ji, fan lay fa wéree? Moo tax garabu néew kàttan amul. Li am nag mooy garab boo xam ne mën na la sëyloo. Loolu am na ci néew kàttan. Nga jël garab boo xam ne da nga koy naan léegi, nga toog benn 2 heures de temps, benn 3 heures de temps, mu def effet ci sa yaram, nga dal di sëy normal. Mais boo sëyee jeex na, fa la yem, mënu la traité. Loolu moo am. Te garab yi ma gis gars yi di jaay, gis nga, même bu la sëylooyee, am na yoo xam ne mën na la sëyloo 30 minutes, mën na la sëyloo une heure de temps sax, mais du yàgg dara, 6 mois, 7 mois mu rey la. Parce que gars yi dañuy jël ay comprimé, dëbb ko, lay ko, di ko lay, di ko lay ba mu sew, ñu jël sunguf boole ko ci jox la. Ngay naan, foog ne yow garabu wolof ngay naan, fekk en réalité garabu tubaab ngay naan. Te garabu tubaab amul benn bu ci baax ci kàttan. Yépp nag, amul benn boo xam ne baax na ci kàttanu nit. La preuve mooy képp ku ko jël, boo waxtaanee ak moom, danaan la bi ma ko jëlee sama yaram dafa tàng jër, wala dama koo jël di miir, wala dama koo jël sëy naa ba pare mais xamatuma fu ma nekk, sama yaram bi tas ma sonn, wala nga jël ko sa bët yi xonq cur, nga mel ni commandi. Façon yii lay def. Lii bépp garab bu ko def, moo xam bu wolof la, moo xam bu tubaab la, sànnil gaaw, boo ci yàgg mu lay rey. Paa yu bari yuy dégg ñu naan faatu na, jógee ci jàkka ji, buñ duggee 55 ans jàpp 60, dootuñ mën a sëy. Te buñ leen mayee xale bu ndaw, dañuy bëgg di ko satisfaire. Su boobaa dañuy dem di jënd façon garab yooyu. Façon garab yooyu nag day booster sa cœur bi, maanaam yenn ko doole jum àttanul pour mu mën a pomper deret, deret yi ñëw pomper sexe bi. Su ko defee nag, loolu mooy déclencher seen cardiaque, ñu faatu. Ñenn ñi seen tension lay yéegal. Moo tax garab yi kàttan yi lu jara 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 tey la. Garabu kàttan bu baax, soo ko jëlee doo jógal ci saa si. Bépp garab boo jël 15 minutes, 10 minutes, sa awra bi dëgër këng, soo ko bàyyiwut moo lay rey. Garabu kàttan soo ko jëlee day mel ni jëloo dara, mu ngi mel ni yow mu naan ndox ci ndaali, dara dara doo ko sentir. Waaye nag bu la soxna jegee, foofu ngay yëgee nag sa awra bi mel nu mës a mel. Bu dee da nga doon sëy 5 minutes, mën nga dem ba 10 minutes, mën nga dem ba 15 minutes, mën nga dem ba 20 minutes, ça dépend ci sa organisme yi. Loolu mooy garab bu baax. Su boobaa nag ki koy liggéey day xam ni mu koy composé, te lim ciy dugal du dara lu dul aliment ak plante. Ci ñaar yooyu lay boole, maanaam composé ci garab bi pour mu sëy loola. Mais bépp garab boo xam ne kenn xamut lu ñu ko liggéeyee, dañ koy jël ay sunguf, wala am na ñoo xam ne sax graisse xaj la ñuy jël def ko ci, mu lay sëyloo, yooyu garab moom day reyaate. Moo tax ñu baree bari ñu ngi faatu, garab yi kàttan yi moo leen di rey. Ndax dafa metti nga am jongoma joo xam ne mel na nam war a mel, guddi jot mënoo ci moom dara. Kooku en général lu mu gis mu mën koo sëyloo rek da ciy sóobu. Waaye nag di sëy tey dee, wax dëgg Yàlla, bañ a sëy sax dund moo ko gën. Moo tax garabu kàttan lu dangereux la. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbali, ñu yor ci garab yu wér a wér a wér yoo xam ne naxuñu kenn. Dañ koy jaay ba pare xamal borom ne ko lii traité wu la, daf lay sëyloo kese. Waaye nag boo ko doon jël 3000 at du la indil benn problème, amul benn benn effet secondaire. Soo ko naanee sax, bu la neexee nga ber sab lal tëdd ba set, doo yëg ne naan nga dara. Waaye bés boo toogee 2 heures de temps jàpp 3 heures de temps, boo sëyee da ngay gis résultat bu wér a wér a wér. Boobu garab moo baax. Beneen bi ci des mooy ñun dañuy garanti garab. Barab garabu ndoxu siteeg, garabu hémorroïde ak garabu kàttan ak bu mu ci mën a doon, suñ la ko joxee dañ lay wax ne la may nañ la 3 fan. Boo ci gisul benn résultat, takkaatal lépp, delloo suñu ko, jëlaat sa xaalis, dem xooli keneen. Parce que 3 fan amul benn feebar bu ci mën a wér. Waaye nag garab bi la nar a faj, boo ko jëlee benn fan rek, donc war nga ko xam, parce que war na def benn résultat ci sa yaram, oyofal sa yaram, féexal ko ba nga xam ne lii boo toppee traitement bi wér. Waaye jël garab 3 semaine, jël garab un mois, gisoo résultat, ñu naan la dina baax, dalay nax, du baax. Garab bu baax du fen. Saa yoo ko jëlee rek war ngaa yëg féex, saa yoo ko jëlee war ngaa yëg féex ba keroog ngay gis tane ci sa yaram. Loolu mooy garab baax. Moo tax ñun képp ku ñu jox garab, may nañ la 3 jours, boo ci gisut benn benn njëriñ, takkaatal delloo si ñu jox la sa xaalis. Su xasee weesu 3 fan nag, foo ñu woo ñu wuy si la, duñ la delloo dërëm. Maanaam 4 fan bu ko xasee am, xaalis bi suñu xaalis la. Loolu moom dañ koy wax ba mu leer. Beneen bi ci des mooy ñun par rendez-vous la ñuy liggéey. Da ñuy woo, ñu jox la rendez-vous, nga ñëw, doo fi fekk kenn, ñu consulter la, jox la garab. Bu dee déggoo nañu. Déggoog ñun nag yombul, parce que lu wér a wér lañ yor, arnaqué wuñ kenn. Fii da ngay am satisfaction, continuer sa traitement, amuloo ko ñu delloo sa xaalis, nga dem ñu dem. Donc mbir mi lu leer la. Kon ñu leeral rek ne képp koo xam ne bëgg na fi ñëw, na jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Su ko defee bu ñu jox ko rendez-vous, su ñëwee ñu consulter ko. Consultation bi amul fay dara fii, amul dagg ticket, amul fay consultation, lépp gratuit la. Yaa ngi ñuy joxe xaalis ci buñ déggooyee bañ gis ne mën nañoo traiter sa problème. Soo ñu joxee xaalis, may nañ la 3 fan, boo gisul dara delloosi ko. Soo toogee 4 fan nag, foo ñu woo ñu wuy si la, dañuy jël xaalis bi, ndax ñun duñ lekk lu lewul. Dañuy wax lu leer loo xam ne kii ñëw moom lay gis, kii dem moom lay gis. Donc ci tënk daal, Ñu ngi leen di remercier bu baax ci dalal bi, di wax ne ñu ngi dëkk Yëmbal benn barak ci station tali bu xonq bi. Numéro yi ñuy mën a jotee am na WhatsApp, 77 la 225 28 53 wala 76 522 76 33. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum.